Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ba tey kenn du leen ko nettali, saa su ne dañ ci ànd ak Ouzin Production. Le premier mai nee naa la dafay ñëwati ginnaaw bi mu jugee ci journée bi nga xamante ni amateur yëpp ñu ngi ko doon coow. Ah, Omar Naar ma ñëw war koo jël bu ikiri wal fajiri ak ki nga xamante ni mooy Boy Waalo. Ñaar ñi mbokk yi damaa taxaw fële xool leen rek xam ne lii adversaire de taille la, combat bu jaadu la. Xam nga Ouzin Production moom mooy njaajaan jinneew promoteur yi, saa yi ñëwee ñu ne amateur yi kontaan nañ nañ. Champion, maa lay nuyu di la ziar.
Joriñ, maa lay siyaar.
Ci loolu.
Woy, sant alhamdulilah.
Ana waa ikiri ba?
Woy, ñii fa ñi si jàmm baax wal fajri billaay wallaay. Auzu billaay, waaw, sant alhamdulilah.
Tey nga ñëw ñu lay présenté ak sa adversaire.
Waaw, xanaa di santaat rek. Waaw, di am mbégte ci promoteur bi muy Ouzin. Waaw, ndax boobu ba léegi xam nga xaar bi yàgg na, te boobu ba léegi mu ñu wutal adversaire. Waaw, boobu ba léegi ñu wutal adversaire, mënuñoo fexe ba am adversaire. Waaw, xëy na nag tey suñu borom ci Boy Waalo la ko dogal. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga moom champion la. Waaw, kon dañuy ñaan suñu borom yóbbu ñu si bis bi bismillahi rahmaani rahim, ñu génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu borom, waaw, le premier mai suñu borom même si ndam bu sedd guy. Waaw, loolu laay ñaan. Non, ki ma jël, waaw, xam naa ko bu baax. Xam naa ko bu baax.
Ci lan nga ko xam?
Non, xam naa ko ci làmb nii rek.
Boy Waalo.
Waaw, Boy Waalo, waaw. Xam naa ko.
Tegal foofu sa baaraam. Boy Waalo, ñu bàyyi la nga nuyoo. Adversaire bi nee na xam na la bu baax a baax, dafa mel ni dafa laa xaw a xeeb.
Waaw, balaa maa wax ci moom, maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp. Di nuyu waa Thiaroye bi ma jógee. Di nuyu waa Boune.
Thiaroye 44.
Waaw, non, Thiaroye Gare maa ngi musi ñooy ànd, waaw.
Ok.
Di nuyu ñi may àndal ñëpp. Di nuyu waa Fatick, di nuyu waa Waalo gi nga xam ne fa laa dëkk. Di ziar ñëpp. Waaw, moom mbër la quoi. Comme man, ñun ñaar ñuy ay potentiel adversaire, tolloo ay combat war a bëre. Ñu boole ñu, kon combat de taille la, wax nga ko léegi.
Combat de taille.
Voilà, léegi kon lamb la, di ñaan Yàlla ñu jëm ceeg jàmm. Yàlla may ñu ndam quoi.
Foo jógee géej?
Waaw, dañ doon contact, dañoo nekk ci combat yi quoi. Combat musique bi la ñuy préparé.
Kaay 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 kaay, li nga jël sa xam nga ko, géej la jóge.
Waaw, non, xam nga c'est normal quoi, ndax instant yi dañoo nekk ci ñoom préparation combat, man mii ci préparation combat leen ne. Waaw, ndax sama gars yi instant bi nii ñoom Mame Balla, xam nga. Waaw, ñoom fils de Gora, gars yëpp instant yi ñu ngi pare ay ñoom Dame. Bañ a Dame open presse bi tey la. Waaw, xam nga, kon sant Yàlla rek quoi. Sant Yàlla bu Waaw, le premier mai dina neex, dina yëngu.
Mais le premier mai.
Dañuy ñaan suñu borom, xam nga, yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Kenn bana, waaw, kenn bana manqué affaire noonu.
Mais looy wax sa adversaire ñamali rek en attendant.
Waaw, adversaire li ma koy wax moom mooy maanaam dama koy ñaanal wér ak gudd fan ba bis ba, xam nga, suñu borom may moon ndam ci kawam. Waaw, loolu rek laa ci lépp Ci lépp, si nu ma ko mën a amee rek, man naa am ndam rek.
xeex wala ci bëre? Ouzin lu yomb. Du mën a yomb.
Man naa am ndam rek. Waaw, naa am ndam rek, loolu rek laa ñaan sama diggante ak moom. Wallaahi
la nga xam ne kii day xeex day bëre.
Loolu laa xam moo tax ma jël ko.
Laa ilaaha.
Loolu laa xam moo tax ma jël ko. Yow boo xoolee sama kanam gi nga xam ne man daw ma loolu.
Waaw.
Billaay daw, billaay daw ma loolu. Laa ilaaha illallaah, damaa daw loolu. Daw ma loolu.
Dawut loolu.
Waaw.
Loo bax mu ngeer.
Lamb la de. Moo bu ñu def ni ay kii rek, man moom attaquant la.
Attaquant.
Fii la ñuy taxaw, lamb ci arène bi fii la ne. Man damay ñëw.
Amul arrière.
Non, moom xam na ni sax man damay ñëw.
Xam nañ da ngay ñëw.
Non, man
léegi damaa bëgg ngeen jegante 30 secondes ngeen jogor maa ko ñu xool. Balaa ñuy Yéen ñaar ku dem na droit wax.
moom bu guddee. Man damay ñëw ci kaw, sa kaw laa jëm.
Jege si, jege si.
Waaw, non, loolu moom dégg nga ko. Man ñi may bëre ñëpp xam nañ ko. Matu mi yàgg naa report sama combat, seetaan na ko, buy posé question dina ci wax. Dinaa ñëw incha allah, bu ko neexee rek mu taxaw xaar. Waaw.
Mais adversaire bi jaaxulu la, gis nga bi.
Non, moom mbër la, wax dëgg Yàlla, man xam naa ko, seetaan naa ay combat am. Du ma ko sous-estimer benn yoon, mbër la, wax dëgg Yàlla, champion la. Mais dañuy bëre combat bu neex.
Ëpp na de.
Non, du question de cër, man ak moom ay morom lañ, dañu war a bëre, dañuy bëre. Bool bi sifflé dañuy bëre, moom kay xanaa leen mu bañ a bëre, ñaarey bëre nag. Mais bu bëggee
taxaw bañ a bëre.
Waaw, man samay lamb ku ko seetaan, samay lamb ku ko seetaan xam ne ah man musuma bëri combat bu yomb.
Moom est-ce que bokk la?
Si. Wala ñoo gën a métti foofu.
Ñoo ko gën a métti.
Ñoo gën a métti
foofu. Moom waxul combat bu yomb. D'accord, day bëre combat yi métti, mais combat yi yàgg lay bëre. Parce que combat yi moytunte bi day bëre, mais man bu ma ko moytu ma duñ yàgg. Léegi temps bi gars yi dañ ko chronomètre, dañ ko téye def ko 18h30. Ñun balaa 18h30 war nañ ñibbi, ku nekk xam. Non, bu taxawee ñu bëre, xeex bëre day jeex.
Mais kenn weranteew ko loolu moom, wax dëgg fa Yàlla kenn weranteew ko, ndax man wax dëgg fa Yàlla musuma bëre combat boo xam xanaa adversaire yi may bëre ñooy daw.
Jërëjëf.
Ci adversaire yi la. Wallahi la ci adversaire.
Ñàkk na combat par avertissement. Waaw, loolu kon moom moo doon arrière.
Sa diggante ak moom wëlbët gàng.
Non, loolu moom moo ci am. Non, dama ni moom ñàkk na combat par avertissement. Kon loolu arrière bu bëri moom moo ko waral. Na taxaw ñu bëri, loolu la waaw. Man ak moom la quoi.
Yaag moom la.
Waaw, combat yële, adversaire yële ak bii du benn.
En tout cas mbokk yi, gis ngeen ko, duñ ci guddal parce que Ouzin Production nii lay faral di def. Saa yu jógee ci événement day dal ci événement, ndax nee naa leen le premier mai feetu liggéeykat yi la, waaye tamit sport yi, sport bi tamit daf ci am wàll, ndax boo xoolee ñi nga xamante ni ñooy dagg seen i billet di ñëw di seetaan si mbër yëpp ay liggéeykat lañ. Kon jour boobu jàpp nañ ne dina neex, dina yëngu, waaye dañuy dalal Ouzin Production mu sànni benn minute yu gàtt rek, su ko defee ñu daal di ñëw ci ñaari mbër yi, après ñu xaar le premier mai. Ouzin, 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 ñëwal nii tuuti. Ouzin, Ouzin, le premier mai histoire da koy bind lu jëm ci wàllu làmb, ndax feetu liggéeykat yi la, kenn du xëy kenn du gont, waaye gars yi ne nañ ku ci naan lëwal deuxième bi fii nga koy naanee ci arène nationale.
Incha allah.
Le premier mai, le premier mai bu ñu ko waxee mu nekk feetu liggéeykat yi, ndax le premier mai histoire da koy bind, ndax làmb yi mag yàgg na cee am. Ginnaaw ba Ouzin jógee ci combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Batista ak Belende amoon le 6 avril fii ci arène nationale, waaye daf ci jógee amateur yi ñëpp ne ko doyaluñ, mu ñëw ci le premier mai indi leen ñaari xale yi nga xamante ni combat bu neex la. Moo tax mu naan ko Ouzin Production njaajaan jënd la. Kon amateur yi taxaw leen déglu Ouzin Production, ñu xool lan lay waaj le premier mai. Ouzin, nuyu naa la.
Waa Ndiaga, maa ngi lay nuyu di la ziar, di am mbégte ci yow bu baax a baax, di nuyu sama jigéen Matu, vraiment di nuyu sama ñaari champion yi muy Boy Waalo ak ki nga xamante ne mooy Omar Naar. Di ñaan Yàlla comme li nga wax rek, journée bi nga xamante ni Yàlla mi dara tëwul jox nañu ko, muy le premier mai, mu nekk nag diggante bu xaw a gàtt, parce que comme li ñuy wax rek, date la woon boo xamante ne am na ñu ko moomoon, ñu dem ba ci biir xëy na Yàlla dogalul loolu. Ci Malick mu woo ma ñu waxtaan ci, mu xamal ma ne ni mën nañ la ko jox nga mën ci organiser. Moo ci organiser nag mooy journée espoir bu am doole, parce que fête du travail, yaakaar naa ne liggéeykat bu ci nekk, yaakaar naa ne boo xëyee di nga feetu, boo toogee ba añ ba pare ba daagu nank ñëw stade ñëw seetaan ñaari champion yi. Parce que tey ku xam Amar Naar ba bàyyi ko Géejawaay, kii bàyyi ko Caaroy ak Fatick, ku xool loolu dina xam ni tey dinaa fi ima indiwaat li nga xamante ni mooy journée bu am solo. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñooy mbokk internet yëpp ak ñi nga xamante mooy amateurs yi ñu waajal xam ne journée bi am na yeneen combat espoir, combat espoir yoo xamante ni dañ ko ci dugal pour ñu ñaan Yàlla def ko journée du travail. Fête la woon, journée la woon boo xamante ni nag vraiment baaxoo na, dañ ci daan dégg combat yu mag. Vraiment suñu frère daan ko tëgg. Tey nag vraiment mu dal ci sama loxo, dañuy ñaan Yàlla ni ñu ko daan tëggee yëpp di commencé ci bisimilahi rahmaani rahim mu jeex ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ci woo ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen féliciter yéen tam, yéen ñi nga xamante ni mun aw ma seen fay. Lu ma organisé fu ma fu ne ma woo leen, yéen a ngi nii, voilà, yéen a ngi nii, foo leen ma boor a dem ma arrêté leen ne leen defal leen ma lii ak lii ngeen def ko. Kon loolu sant Yàlla la. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko tëgg ci réussite ba ñëpp gis seen bopp incha allah.
Rendez-vous bi?
Rendez-vous mooy premier mai. Dinañ defaat beneen face to face, ñu gën a jaay li nga xamante ni mooy bés bi. Ñu xam ne ñaan ñi ñëpp ay champion lañ, kenn ku si nekk li ñuy li gars yi di drainer ci làmb rek nañuy drainer, ah mooy ful yi. Di ñaan Yàlla jour boobu mu ñëw def ko ci fair play, que le meilleur gagne quoi.
Amul problème, kontaan nañ ci bu baax a baax Ouzin. Dañ koy bàyyi mu dem, ma tàggatoo ak ñaari mbër yi, su ko defee ñu jox leen rendez-vous le premier mai. Waaye Ouzin du ci am, mi ngi wàcc face to face ak yeneen combat préliminaire. Champion Omar Naar, ñu bàyyi la nga woo say supporters, say xarit, nga leen nag des na ay face to face ak yeneen.
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di nuyuwaat sama adversaire, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, Boy Waalo maa ngi koy nuyu.
Boy Waalo na nga jaar.
Waaw, non si Boy Waalo maa ngi koy nuyu, xam nga. Waaw, di ko sant bu baax a baax, ndax lamb dafa metti. Waaw, ndax diiran bi ñu toog, xam nga, ñu may wutal adversaire boobu ba léegi aw ma adversaire. Xëy na suñu borom si moom la ko dogal, kon dama koy sant di ko gërëm. Jean ma dégg di woowaat sama gars rek. Waaw, le premier mai ñu ñëw, ñun ñëpp ñu ñëw jàpp si waa ASECNA bi, xam nga, waa marché bees yi, xam nga, waa géejuwaay bi yëpp maa leen woo ñu ñëw jàpp si, xam nga, waa bokkalaat ay see lakkale bi, xam nga, dex gi, ñoom ñëpp maa leen woo ñu ñëw jàpp si, xam nga, ñu génnee ful, xam nga, gaa ñëw, waaw, yëngal gësam, xam nga, di nuyu sama grand bi, maa ngi koy nuyu bu baax, ndax moom sama combat yëpp bàcc. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar, xam nga. Waaw, moom sama grand la, ci moom laa topp, xam nga, sama lépp, waaw, moom moo ko yor. Kon waaw, non, day yaatu sax, day yaatu lépp. Waaw, jeex na, noonu la demee nag. Waaw, bilaay kese, bilaay noonu la demee nag. Waaw, di waat gaa yëpp, di leen wax affaire des na quoi, après des na yeneen face to face, xam nga, waaw, mooy loolu. Waaw, lii jeex na, noonu la demee nag.
Ay voilà, maa lay jaajëfal sa prestation tey, ñëw teew pour wane ni tey sa diggante ak sa adversaire combat bi taxaw na, muy am le premier mai Fii ci arène nationale nga wax say supporters nañ waaj.
Waaw, teel a woote rek moom moo ñu fi indi tey. Maa ngi woo Thiaré yëpp, di woo waa Buun, di woo waa Waalo, Waalo yëpp nag laa wax, tund bi yëpp laa woo. Ku may wax ne Yàlla nga daan rek sax san Yàlla nga daan soxla naa ko. Maa ngi woo Waalo Waalo yëpp ci combat bi. Di woo waa Fatick yëpp, kuy siin siin dëkk Fatick maa ngi lay woo ci combat bi. Di woo El Hadj Souleymane Diouf, le coordonnateur de la maire de l'espoir, moom maa ngi koy woo ci combat bi. Di woo sama gars yi nekk Fatick ñëpp nag, du ma bàyyi kenn ci yeneen face to face yi, dinañ ñëw jëndi liste tudd ñëpp. Voilà, di woo Papa Sarr moom it bu baax a baax. Di woo sama mère Maymouna Ndiaye. Di combat bi nag Gorel Ndiaye laa ko tuddee, sama benn grand site internet la yor comme yéen. Waaw, man Waalo Waalo pur sang la. Waaw, pur sang, sama yaay, sama maam, juróom-ñaari maam ñëpp Waalo. Ñëpp ñëpp Waalo. Dakar ñëpp Waalo, pur sang Waalo. Mais di woo Gorel Ndiaye, di ko wax ne combat bi combat am la. Di woo waa Fatick yëpp nag, leen wax mobilisation bi ñoom it foofu dañ ko def. Dakar fii waa Thiaroye koñ ba, di woo penc daaru ndox mi, sant Yàlla mesere ñëpp maa ngi leen di woo, di woo cosaan farba ñëpp laa woo pour ñu ñëw ci combat bi. Waaw.
Jërëjëf. Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, Boy Waalo, Omar Naar.
Amba di Non, damay ñaanal sama gars yi am combat.
Omar Naar, face to face yaa ngi ñëw. Waaw.
Ku ci mel ni Mame Balla, suñu tëdd fil, dañ koy ñaanal suñu borom, dañ koy ñaanal suñu borom may ko ndam bu seddu guy. Di ñaanal Dame Junior, di ñaanal sama
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.